Mooy saafara, mooy ragg li ma njëkkoon waxtaane ci ay ñaawteef ak i bon bon yoo xam ne day yóbbe nit ca lëm gën a bañ ci àdduna. Su borom bi bon yooyu ne saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannat arduha samawatu wal ardi bi nekk ardi samaa'i wal ardi. Kon yéen jullit ñi, lidaalika falyatanaafasil mutanaafisuuna, na ngeen di xëccoo, na ngeen di rawante, na ngeen di mënante ci wut lu baax. Gannaaw nit ki moroomam naw leen bu mu yemal, mën ko, ëpple ko, gën ko, neexu ko, rawatina fii ci àdduna rek foofu la ko neexu, rawatina àllaaxira. Yawmal xiyaam nit ñi dekki, ñii sol yére yu rafet, am teraanga yu mag, ci misaal oto yi gën a rafet ci oto yi, kii dekki amul ñu ko wër, xaaw fàlle la takk ci ndiggam, kenn ki amul wasat, ki ci def dafa ngemb, kenn ki sous-vêtement ak slip wala culotte la sol. Nga xam ne dana am ñoo xam ne bëy yeeg xar yi dañuy topp si ñoom di leen ree ndax ñàkk sol dara. Noonu ñu ñàkk sol dara ba torox ci kanamu àdduna bépp ba ñëpp di leen seetaan, noonu la ñuy xiife te duñu lekk, noonu la ñuy mare te duñu naan. Loolu lépp doomu aadama bi mi ngi koy fàggoo ci fii mu nekk ci àdduna bi deewagul. Limaamul Xasaali radiyallahu anhu nee na doomu aadama bi féet ruuxam mu ngi ci yaramam, nooam di dem di dellu si, lu mu mel moo ko melal boppam ci itteem. Bu ko neexee bokk ca buuri diine yi ëllëg, mu bokk ca buuri àllaaxira yi. Bu ko neexee mu bokk ci mbaami tey yi, bu ëllëgee mu bokk ca mbaam xuuxi àllaaxira yi. Benn melow mbaam lay amee wala melow xaj, du amee mukk melow doomu aadama bii nga xam ne mooy ñoo dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu fekkee ne topp bànneex a ko yóbbu safara, mu ne mbaam xuux lañ koy def. Bu ëllëgee boole tànk gannaawam yi ak gémmiñ gi wëndeel ko ba mu miir, ñu sànni ko ci safara, mu daal di tëmbeelu di jàllar bi ko ci biir ne dog yàpp yooyu di jàllar bi ko ci kadit bu bax. Bu fekkente ne mer ak naqari deret ak caay-caay moo ko tax a dem safara, meloo xaju ngóom moom lay meloo bii dem safara. Doomu aadama bi dana di gannaaw bi mu defee farata yi di dàkk li soob suñ li neex suñu borom, maanaam suñu borom dara amul dara lu koy neex wala lu koy naqari, weesu na foofu. Mbindeef mooy am lu koy neex ak lu koy naqari wala luy metti ak lu muy bëgg ak lu muy bañ. Suñu borom moom daf noo digal rek lu baax dinu ci fay, tere lu bon itam dinu ci fay, te ku ko def mu am lu ca war mu def la ko, waaye amul dara lu ko mën a naqari. Mbindeef mënu koo def lu ko naqari, ndax lépp lu mu doon ci coobareem la, maanaam daf koo soob, moo bàyyi koo ko def ko, moo ko may kàttan itam. Kon amul lu koy naqari ak lu koy neex, waaye noonu la demee. Waaye nag ci misaal li muy jëf, dana jëflanteeg doomu aadama mel ne doomu aadama buy jëflanteeg moroomu doomu aadamam bi mu naan amul dara lu ngay def di ca sikki tàkka wala nga di ca am xel ñaar wala nga di ko ñéeglu di ko ñàkk néeg, ni ma koy defee ci sama jaam boo xam ne bu ma gëm la ba ma gërëm ko, ma war a rocci ruuxam mu dee, xam ne mënu la ñàkk a rocci ruuxam, mënu la ñàkk a jaar si ci dee, waaye bëgguma dara lu koy naqari te dee gi neexu ko, ma di sikki sàkka ak di ci dellu gannaaw. Nee na amul dara loo xam ne dana ci lu mel noonu. Bàkkaar nag mu mel ne posen, li nga xamee ne nit ki bu lekkee posen rek dee, lu dul lu indi ko garab boo xam ne ci lu ci xaar ci lu gaaw, garab buy tax buy di posen ci moom, te mooy tuub. Kon bàkkaar noonu posen di reyee jëmm ji, noonu la bàkkaar di yóbboo nit ki safara lu dul mu tuub. Kon jéggulu foo toll ak di tuub loo am am solo la. Su borom bari na yërmande. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, nga xam ne Abu Musa al-Ash'ari moo ko nettali, suñu borom tabaaraka ismuhu dana tàllal loxoom guddi ngir ñi jëfoon jëf yu ñaaw ci bëccëg ñu tuub. Guddi gu nekk dana tàllal loxoom ngir nangu tuubu ñi defoon ay ñaawteef ci bëccëg bi. Bëccëg bu nekk ci tam dana tàllal loxoom ngir di nangu tuubu ñi defoon lu ñaaw ci guddi gi. Nga xam ne kon malaayika yi nga xam ne ñoom lay yebal Yii yendu ak yi fanaan ñu ngi tàggoo suba ak tàkkusaan. Malayka yi fanaanoon takku suba la ñuy dem, waaye bala ñuy dem yii xëy si ak si. Bu ko defee bu ñu dajee foofu te teqalikoo guñu, boo fi jullee ñu nangu julli ga. Tàkkusaan si ñi yendu woon war a dem, ñi war a fanaan di ñëw, ñu daje fi te teqalikoo guñu, moom it noonu jamonoy barke la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ngeen di fonk jullik suba ak jullik tàkkusaan. Jullik tàkkusaan nag ci la aji sàggan di farala sàggane ba mu rëcc ko, wala du ko julli ci waxtu ñu ko bëggee. Mu ne nag loolu suñu borom dinañ di ko def ba feeg jant bi fenkiwul sowu. Xam ngeen ne bu jant bi fenkee sowu ñu tëj bunti tuub, ku tuub dootuñu la jéggal. Jant bi fenke sowu nag ñun noo ngi koy dal di jàppe rek ci xarfi yan ne mooy bis bu jant bi fenkee nii, te loolu mën na bañ a am. Jant bi fenke sowu waxin la, xam ngeen ne waxu yonent lu ñuy taawil la, dafay am maanaa naan les prophètes parlent en parabole, te ñu koy xool dañuy wax misaal léeb boo xam ne lu bari daf ciy dugg, ñu boole ko ci baat yu gàtt, waxe ko noo xam ne borom xel yi lañ ciy wax, ndax xam ngeen ne alquran lu ci daanaka borom xel yi rek lay waxal. Inna fi zalika la zikra li ulil albab, inna fi zalika la ayatin li qawmin yaqiluna, inna fi zalika, inna fi zalika la zikra liman kaana lahu qalbun, inna fi zalika, inna fi zalika. Kon suñu borom day wax ak borom xel yi rek, nga xam ne bu ñu déggee wax dañuy settantal ba dégg xam la nga xam ne moom la ñu jubloo wax. Mooy li ma waxoon sànq. Bu ko defee kon ni ma waxoon sànq ne nit ki waxtu wu defee bàkkaar mu def tomb bu ñuul ci xolam, bu ko jéggaluwul du set, mu defati beneen bàkkaar mu defati tomb bu ñuul, ba tomb yu ñuul yi bari ba daj xol bi ba muur ko, moom li ñuy wax reynul qalbi. Moo tax alquran naan xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim xishawatun wa lahum azabun azim. Sawaa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun. Xatama Allahu ala qulubihim, ñooñu moom waar leen ak bañ leen waar yam du ñu dégg mukk ak waar. Waar gi sax daf leen di xatal. Boo gisee ñu daan rey yonent yi bu njëkk, ñu topp seen bànneex te bëgguñu lenn loo xam ne lii dana dox seen digganteeg seen bànneex, bëgguñoo dégg itam li ñuy def, ku koy def la la cay dikkal bëgguñu koo dégg. Yonent yi xatal leen, ñu génn leen seen dëkk wala ñu rey leen. Ñii dañ leen a génne. La in lam tantahi yaa Nuux la takuunanna minal muxrajiina. Lii Nuux, soo bàyyiwul lii ngay wax di ñu dëral safara ak naan ko def nangam nangam dal la ak di ñu tere li ñu bëgg, dañu lay génne. Ñenn ñi rey leen, ñenn ñi génne leen. Borom xol bu borom tomb boobu ci xol bi, bu fekkente ne day faral a tuub, waxtu wu tuubee, tuub moom saabu la, tu tuubee rek ñu raxas, waxtu wu jullee te teewlu ñu raxas, waxtu wu jàngee alxuraan bi te teewlu ñu raxas, lu mu def rek ñu raxas. Waaye nag bu fekkee ne nag bàkkaar bi dërkiis na ba dërkiis, li nga xamee ne dàkk bu dëgër ci yére eau de javel rek koy dindi, nattu rek moo cay tegu bala ñu ko koy jéggal. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne suñu borom dana nangu tuubu jaamam fii xar-xar lewul. Kon tëj buntu tuub ñaar la, bi nga xam ne pour nit kenn ki nit ki la, mooy waxtu wu tolloo ci xar-xarle bu tuubatee suñu borom du ko nangu. Waxtu woo xam ne dem nañ ba jant bi fenke sow, mooy ñu wëlbati lépp luñ daan def, lu fi lislaam indi woon ñu wëlbati indi leneen, taxal leneen. Nit ñi dem ba nga xam ne li baaxoon dañ koy rus a def, li bonoon la ñuy feeñal, moom la ñuy bàkkoo, moom la ñuy dem ba am complexe di weddi lislaam wala alquran, wala di fekk lu yàlla digle nga ne lii def ko retard la, wala lii jamono ji woo indeetu ko, wala jamono ji nangam, wala lii dépassé nañ ko, wala nangam. Boobaa ba yooyu daj ba daj jant bi fenk na sowwu, mooy li baaxoon bonal nañ ko, li bonoon baaxal nañ ko. Boobaa buñ ubbi bunt tuub nag, ku tuubati duñ la jégal. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne foofu mën a nekk rek na nga ragal yàlla, te wax woo xamee def nga lu ñaaw nañ ca teg lu rafet mu far ko, te nga dëkk ak nit ñi ci jikko yu rafet.
من لا شريك له والاسم مبتدئ صلى عليك بتسليم بلا نفر.
Dafa am benn jigéen boo xam ne dafa defoon lu dul noonu, Mu tuub nag, affaire bi metti ko ba nga xam ne rek mënatu koo xajoo, mu ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma rey. Bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wooye mbooloo mi ñu rey ko, noppi mu daal di jóg di ko jullee moom yonent bi sallallahu Sidna Omar ne ko waaw, kii def lu bon ba noppi nga koy jullee? Mu ni la tuub gi mu tuub de buñ ko séddale woon 70 ci waa dëkk bi ñëpp mu doy leen ñu mucc. Xam ne tuub mooy rëccu, rëccu gi mu rëccu ba loolu tiis ko ba mu ne lu yoon def ci moom, bu dee rey it nañ ko li yoon wax ci moom nañ ko def. Tuub googu mu tuub moo waral bàkkaaram set ba mu mën a xet li ñeneen, ba nga xam ne tuubam googu bu ñu ko séddalee woon 70 ci waa Madina ku nekk mucc la ngir la nga ca am. Doomu aadama bi nag gannaaw kullu mawludin yuladu alal fitrati, dafa am melo woo xam ne doomu aadama ju ne moom ngay judduwaale, mooy xol bu set wecc nga xam ne dara nekk bi ci, mel ne li ñuy wax nestayu bol boobu ñu tooyal nga xam ne nu la neex mën nga koo tabaxee nam la neexe, wala perkaal bu set boobu nga xam ne benn gàtt nekku ci ñu tàllal ko jox la, lu ci salte yaa ko ci salteel. Bol bi itam noo ko tabaxee rek yow la neex nga tabaxee ko noonu. Loolu moo tax kon li ñuy wax yar, tarbiyatul abaa yi, nekk loo xam ne daanaka texe nit ki ci la xaw a aju. Yar goo xam ne waajur yi ñoo ko war a yar seen doom ci leen jëm. Gannaaw yar gi jeexital ci jeexital fi mu dëkk ak ñi muy jaxasoo, ñi muy àndal ak ñi koy jàngal, ñi koy yar, ñooy mel nit ki na mu mel. Su baayam sàgganee ak ndeyam, fu mu xamuñu fu mu jëm, fu muy dem, xamuñu kañ lay ñëw, xamuñu ku muy àndal, xamuñu lu muy def ci àll bi, bàyyi wuñ ko toppatoo seen mbiri bopp rek, mu yàqu. Dem ba mag ngay xeex ak moom te xuloo ak moom te mënuloo ko jubbanti. Dëkk bu nekk nga dëkkal ko ca, néeg bu nekk nga saxal ko ca, te yaa ko sàgganee woon démb ba mu àgg fii, dana texee di bu ma xaamee ngeen layoo mu yey la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kenn ku ci nekk ci yéen daañu la laaj, te kenn ku ci nekk li nga sàmmoon daañu la ko laaj. Man toujours ku amuloon kenn koo sàmm, amuloo doom, amuloo jarbaat, amuloo soxna, amuloo dara itam, yow sa jubbi bopp am nga juróom-ñaari ndénkaan yu la yàlla dénk yoo xam ne daañu la ko laaj ëllëg. Mooy sa bët bii loo ci daan xool, sa loxo yi loo ci daan jëf, sa tànk yi foo ci daan dem, sa nopp yi loo ci daan jéglu, ba mu jeex. Juróom-ñaari ndénkaan yi nga xam ne bu ci nekk dafa jàngloo jàkkaarloo benn bunt ca safara, nga xam ne benn cër boo ci moyee bunt safara ba mu jàkkaarloo ngay duggee. Ñu ko Sëñ Tuubaa ci Maxaaliqu Niiraan, kon kullu mawludin yuladu alal fitrati innama abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunasiraanihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp nit bu ñu jur yaa ngi juddoo ci lu ñuy wax fitra. Fitra mooy nangu nga lu nekk, fu ñu la jaaral rek nga jaar, sa xol bi dara nekk bu ci luñ ci def rek moo cay nekk. Moo tax ñu ne xam ne jàngal xalel ci waxtu ndaw mu ngi mel ne nga boyaane, mooy nga xotti ci kaw doj wi mbind mi. Mbind moom nga xam ne doj bi day faj rek, waaye mbind mi du maasaloo mukk. Kon xalel bi nga xamee ne dañu ne xol ba ñu gën a yaakaare njub mooy xol bi nga xam ne lu baax a ci jiitu, waaye xol bi nga xam ne lu bon a ci jiitu fokk borom sonn wala ki koy yar sonn. Xol bi nga xam ne dara nekk bu ci yar ak yaru lislaam ak xamal ko lislaam ak xamal ko lu baax ak lu bon, nga xam daf seen sax ba faw ba bu ëllëgee fu màggee fu mën a jaari dana dellu si ci lislaam. Kooku mooy innama abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunasiraanihi. Ndeyam ak baayam ñoo koy melal nu mu mel, bu dee ñéefar bu dee jullit ndeyam ak baayam la. Kon tarbiyatul abaay lu am solo la, taasiirul wasati itam lu am solo la. Mooy nit ki fi mu nekk, nit ki béréb bi mu nekk ak ñi muy jaxasool, ñi muy diggaaleel ak li muy gis ci mbedd mi ci kër gi ak nañu mel noonu rek lay mel. Li tubaab di wax l'homme est le produit de son terroir. Doomu aadama bi suuf si mu juddoo yaroo fi la suuf sa mel rek, nit ña na leen suuf sa melal noonu nit ña lañu mel lañ koy melal. Moo tax kon nit am na waru gar, ndey ak baay am nañu waru gar, jàngalekat bi am na waru gar, mag ñi am nañu waru gar. Bu njëkk li taxoon suñu réew mi nit ñi baaxoon, mag mu ne da ngaa amoon sañ-sañ ci xaleel bu nekk, ba nga xam ne xaleel bi bu nekkee ci lu dul noonu ci mbedd mi sax bu séenee mag doom te xamul mag mi dana daal di nëbb lam doon nekk wala mu bàyyi ko, ndax boo agsee duma ko Te bu ko bàyyi liggéey daf koy gërëm rek, dara du ci mucc. Ñu dem ba boo laalee doomu jàmbur ñu porte la plainte, nga dem police. Loolu ku ko def ñun suñu bopp, ñun jullit ñi loo ko def suñu bopp. Kon fokk nag la koy juddoo dal ci suñu bopp mooy suñu xale yi yaroo di ku dëng, ñeme nag, am fit di def lu leen neex te kenn du ko mën a faj.
Mahdilari indahu fal amru lillah.
Bind nit ca melo mu gën a rafet mooy cëram yëpp nag mu sàkkal ko xol bu set wecc, nga xam ne lu ci dugg ci lu baax sax ca sàkkal ko cër yoo xam ne mën na jaam Yàlla, mën na julli, mën na rukkoo, mën a taxaw, mën a sujjóot, mën a diju, lépp lu ko jaamu Yàlla sant cër yi may ko ko. Mu melowoo melowoo xam ne boole na ruux ak yaram, mën a mel ne malaayika yi ci baax ak ci sell ak ci jege Yàlla ak ci xam ko. Mel itam mel na seytaane ci kaw bu fekkee ne topp na sàgganteem, benn mu xir mel ne mbaam xuux, wala mu soxor mel ne gaynde wala jaani ñàngoor, wala mu añaan ba mel ne kurunde, wala mu sopp fayu mel ne gëléem, wala mu boole mel yi boole mu bëgg topp bànneex mel ne mbaam xuux, wala mu boole melo yëpp mel ne seytaane. Fi ahsani taqwiimin thumma radadnaahu asfala saafiliin. Loolu moo tax li ci gën a rafet mooy ji jikko ji rafet. Kon yarkat bi war na fexe ba jëmbat jikko ji rafet. Téere yi tëral nañu nañuy yare yaru lislaam xale bi fu mu mën a toll rek ak ne fañ koy jaar ak ne ak bu ko defee bu ëllëgee mu texe, mbokk yi texe. Ndax dañu ne nit ñett rek la, ñaari xaaj ñi bu ci nekk lu tuuti la, lu néew la, bi ci def mooy bi gën a bari. Ki nga xam ne ku ko yar mu yaru texe bu ëllëgee topp yoonu jub, waaye buñ ko bàyyee mu topp bànneexam, ñi yóbbaale ko ci lu bon, mu texee bi bu ëllëgee mu dem safara. Kooku mooy ñi gën a bari ci nit ñi. Ci ñi gën a néew bokk na ci nga xam ne boo ko yaree mu jub, boo ko yaree mu jub, ay benn benn la gannaaw yonent yi, ay benn benn la ci nit ñi, ku mën awliya yéen ñeneen. Beneen xaaj bi itam ci ñi gën a tuuti mooy nga xam ne yar ko bàyyi leen la, du yar mukk, bëggul lu baax te kenn mënu ko jaarale yoon wu jub. Ñu ne tax bi tax bi ñu koy faral di waxee rek. Kon nag jikko yu rafet ak xol bu sell ëllëg lu diis la ca balance, ni ñu ko waxee woon sànq, naka noonu lewet. Am na naqari ñu tooñ la nga jéggal ko, daal di nëbb sa mer. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na bis nit ne ko dama bëgg nga dénk ma, mu ne ko bul mer. Juraatul xadab bi ñuy wax, maanaam wan na góoxu mer, tuyaabaam Yàlla rek ko xam, te lu mën a gaaw a àggale nit ci Yàlla la. Waaye li nga ci dimbali ko, da nga fàttaliku bisu mar ba nga xam ne da nga mar ba sa làmmiñ bi kole ci sa gémmiñ bi dootoo am taflit, nga xiif ba sa dew biir bi takku ci sa yàqu gannaaw bi, tàngaay bi jàpp la ba sa biir bi di xet, sa yuur gi di xet, sa xol bi di xottiku, nga taxaw ak sa càng mi. Yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'a rasuli sabilan ya waylatani laytani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani wa kana shaytanu lil-insani khadula. Mooy bis ba nga xamee ne aji tooñ ji ki sàgganoon dana mat baaraamam ak ka neexoon ma bañ a xam jiw moo ma yóbbee lépp lu ma dal, ñu ma daan àndal musiba bu ma dugg moo ma ca dugal, ak a neexoon ma bañ koo xam, ak a neexoon ma topp yoon wi yonent bi xotti woon. Keroog yawma yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Benn waar bis ba nga xamee ne nit ki dana ñëwoon siiw, ñu fab doomam sànni ci safara yi te moom mu mucc, ñu fab soxnaam sànni ci safara yi te mu mucc, sa fab rakkam wala magam sànni ci mu mucc, baayam ak ndeyam yépp dara ak adduna bépp ñu dugal leen ci mbugal te moom mu génn ci. Booba xam nañ ne tiit na tiitaay bu doy waar. Ñu di leen sànni ci safara woo xam ne waxtu woo ko jubee rek sa dara bopp wii lay ñooy. Kallaa innahaa lazaa nazzaa'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Képp koo xam ne wanoon nga gannaaw lislaam ak alquran moo lay woo, foo jaar mu xëcc la ci ay dóolinka yoo xam ne day siiw ci sa gannaaw bi ba fël ci sa xol bi, ñu xëcc la jëmale ci safara wa. Waaye jikko ju rafet bokk na ci li gën a mën a texeel nit, te bokk na ci li gën a mën a fal, gën a mën a sàkku. Li ma wax woon ne nit si daanaka ci yaafusam aku njàmbaaram rek, aku dogoom, aku takkoom ci la mën a am. Ndax foog nga jihaaranteeg sa bakkan, al mujaahada moom la budda minha. Nga xam ne Am na ci gaay yàlla yi ñoo xam ne xeex nañu ak seen bakkan ba kenn mënu leen def lu leen naqari, dara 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 mënu leen naqari, ndax lu leen def rek dañu xalaat ne def nañ suñu borom lu ko raw, te bu xëy na bu ma fayoon teeg ñi suñu borom fayoon teeg man te kon ma al. Te gis waa ji muy jàngale rafet jikko mu ne wala qad amurru ala laimi yasubbuni wa aifu thumma aqulu la yaanini. Lay léeg-léeg ma romb aji soxor mu di ma saaga, ma wax lu bon, waaye damay fegu rek, téye sama lam, téye sama bët, téye sama nopp, mel ne dégguma ko, yëguma ko, wala sax ma ne ah waxuma, keneen lay wax. Seydina Zeynul Abidina Ali ñu Seydina Xuseyn ñu Seydina Ali radiallahu taala anhu, benn waay taxawal ko di ko yekk lu mel ne xeme, mu ne ko tawaay li ngay wax ci man su fekkee ne dëgg la yàlla na ma yàlla jéggal, li nga wax nag su fekkee ne du dëgg la yàlla na la yàlla jéggal yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki ma gënal ci yéen te mu siyaam muy toog fi gën a jege sama jataay mooy ki gën a rafet jikko ci yéen. Ki gën a rafet jikko ci yéen moo ma gënal ci yéen te ëllëg moo may gën a jege. Muy jullit ñëpp ki ci gën a mat ngëm mooy ki gën a rafet jikko. Ki gën ci yéen mooy ki gën ci waa këram, ki gën ci yéen mooy ki gën ci waa këram. Kon mujaahada boobu laa budda minha, te mujaahada ji aar na teg sa bakkan ci maandu bokk na ci gën a def, te maandu li ciy dimbale mooy ragal, te ragal gi nit ki koy sabablu mooy teewlu tolluwaay yi muy toll ba amul ragal tax mu mën a maandu. Bokk na ci ñàkk xam nooy mujjee, kenn xamul sag mujj. Gannaaw bis boo xam ne buñ saxalee ci yépp bu ci ne nga wax la nga jëfoon ci kanam suñu borom, te ba mu la weddi dara bu keroogee nag loo waxoon jullit keroog muy gën a am naqar eeg sa bopp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne waxal nga jullit loo xam ne ñaawal ko rek ni ci jublu, moo xam dëgg la moo xam du dëgg, boo jéggi siraat suñu borom dana la téye ci kaw jéggi ñu jaay ci siraat ba nga yéene ci kaw ne la ma waxoon du dëgg, dama doon fen, la ma waxoon ci diw dara du ca dëgg, jaambur yàlla la. Siraat boobu nag di pom am na ñetti tolluwaay, ñetti pom maanaam. Benn pom bi boo ca àggee ngir bala ngay jàll dañuy seet ndax li ñuy wax amaana, maanaam wóor kóolute wóoroon nga liñ la dénk da nga ko joxe, secret si la dañ ko téye, lépp loo xam ne foogee nañ la ko ba jëf leen caag yow daañu fekk nga mel nañ la foogee woon. Beneen bi ci def ak mbokk la, dañuy seet ndax mataloon nga sa mbokk, jokkoon nga ko ñi nga bokkal kenn ku ci nekk la nga war a def ci moom sa diggante moom def na ko wala déet. Beneen bi ci def suñu boroom ci diggante kóllëreem ak jaam bi li mu la santoon ndax def nga ko wala déet. Lënt yi ak bànneex yépp ay fitna lay indi, te doomu aadama bi zaahiram la ñu xam ci li muy jëf ci kaw, waaye mun ñoo xam baatinam, baatinam yàlla rek ko xam. Loolu moo tax yaa ngi ne rubba qabrin yuzaa wa saahibuhu fi naar, bari na bàmmeel bu ñuy ziyaare di ca barkeel sa borom nga ca safara. Ñu ne itam bari na loxo boo xam ne nit ñi dañ koy nit ñi di ko fóon te dagg ca waroon. Kon nit ki li gën ci moom mooy yemoog biiram ak bitteem, li muy def ci bitteem lépp na nekk ci xolam, na fekk na mu mel la, nga xam ne biiram ak bitteem ñoo yem képp. Laahu mustaan. Kon la ko war a dimbali ko waaw dina ñëw Ali dina am sax bi dimbali ko tudd yàlla, ndax tudd yàlla boo ko fàttee rek seytaane fëkk sa nos bi wa man ya'shu an dhikri rahmaan nuqayyid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin. Te jëf ji mu ci doon nañ ko sellal. Abu Saïd nee na dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu naan waxtu woo xam ne suñu boroom bis penc ba dajale nañ ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi yépp, muy bis boo xam ne amul sikk, daañu yéemaloo ak yëkkati baatam yoo xam ne dafa naan képp koo xam ne jaamoon nga suñu borom loo xam ne boole nga ca kenn, benn na ko nit jëf ngir ne jaamukatu yàlla nga, wala nit ne mën ngaa jullit, wala nit ñi diw ñi ku ragal yàlla la nga jublu ca lenn rek lu dul suñu borom, na nga dem kooka fay la, man du ma bokk ak kenn lenn, du ma la fay kee di la fay. Bu la wéeree Bokk na ci li ñuy laaj ëllëg njaboot. Waxewoon naa sànq ne kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun. Nee ñu dinaar bi nga xam ne da nga koo dundee ci yoonu Yàlla ak bi nga xam ne da nga koo jëndee jaam goreel ko, xam nga ne lu am tiyaaba la, ak bi nga xam ne da nga koo sarax miskin, bi nga dundalee sa njaboot leen ëpp tiyaaba. Bu fekkente ne nag nee ñu yool bi ci doomu aadama bi gën a gaaw a jot, nga xam ne daanaka balay àgg ca bàmmeele bu ñu ko yenoo mu jot ko, moo di ak baax ci nit ñi ak jokk mbokk. Waaye mbugal mi koy njëkkante mi muy njëkk a jot buy àgg ca bàmmeel ba mooy daw ak dogu mbokk. Ñu maa di kon ci
وهلة المجنون قلة المرد.
te lu bari ton na kon ñu wax tuuti ci yar te dem ci laaj yi, ndax yar lu doy waar la, moo xam ne sànq ci tàggale ko la muy indi, la muy jur ci ki ñu yarul ak ki war a yar te yarul, moom li muy jur ëllëg li mu taxawee. Ndax moom dana am ci musiba mi fii ci àdduna, ndax bu fekkee ne doom ji yaruloo ko yarul islam, bu ëllëgee boo deexee nga xam ne yaakaaruloo lu ku la ñaanal, doo am ku la ñaanal, ndax bu la ñaanal mu nga ca koom ak mu nga ca leneen. Kon yow sa bopp dana la wàññi, te boo ëllëgee bu ngeen la mu yey la moom rek ay waxam waxuñu ko moom. Alquran dafa ne wa maa min dabbatin fil ardi, waxtaan nañ ko ay yoon, wala taa'irin yatiiru bi janaahihi illaa umamun amsaalukum. Amul benn luy dox ci kaw suuf ci ndundat wala luy naaw ci jaww ji ci ñaari laafam lu dul moo yéene rek bu ko seedee ci ay jikko. Waxtaan nañ ko ay yoon, waxtaan bu ci nekk dama koy gàttal, moo tax ma dellu ci tey. Nga xam ne li ma waxoon ne am na nit ñu néew ñoo xam ne aajo woo yar, ku leen yar bu baax, ku leen yar bu baax, ñu ñoo xam ne aajo woo yar wala tuuti la ñuy aajo ci yar, lu tuuti rek jubal na leen, lu tuuti jubal na leen. Waaye am na ñoo xam ne dañ ko waxee rek jikko yaram yooyu lañ amee. Am na ñoo xam ne ñu naan jikkoy waar moom la ñu amee, day xam ne bu deful li dal ko rek ci saa moo koy taxaw a ñëpp. Boo ko dee sant balay def la nga gën a rek yet mi taxaw, waxtu boo tegee yet mi rek mu la di jaar fu la neexul, moom dafa am. Bu koy xool rek ne ñenn ñi jikkoy def lañu am yàq rek, da ngay denc sa téere wala sa xaalis boo fonk ñu ñëw keja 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 kej, yaa ngi nelaw wala yaa nga dem fee, boo dikkee am lu la soof lool, fekk lépp mu yàq ko. Ñenn ñi jikkoy xar la ñu am na ci góor ñi, am na ci jigéen ñi, dañuy néew du ñu def dara, bala ñuy def dara nga wax leen ko, xanaa doo def nangam, mu soog a jóg def ko. Yenn ñi jikkoy béy ñu amee ne béy xam ngeen ne dafa sob fu bëyum xaj rek te day wéet, fekk jàmbur bu teg ndabam ca kaw mu yóotu ko ñaari tànkam dal di lëkkal këpp dal di yàq ci jàmbur, di toog day dox rek fu ne mu ne fa jàkkee bu ci kër gu ne mu ne fa naam dara amee kër gu nekk mu ne fa participé aw ci sama ci nga jàng ci kër demee de du toog mukk. Su ko defee kooku nga xam ne moom it melo la amee woo xam ne melaw ñaaw la woo xam ne nii dana di ci ëllëg. Yenn yi jikkoy tàng lañu am nit lu gis mu dem ay moom boo nelawee lu mu xam ne yóbbu la wala ca kanam. Am na ci ñun jikko yoo xam ne moom jikko yooyu la ñu amee, moo tax yar doy waar. Ñun jikko jaay ñaaw ñooñu si mooy noonu di la dëkkal wala di la nëbb, ñu ngi lay fexee bis bu la nee cop fépp sa xel dina dem ci dee. Ñii jikko yu ne lañ amee, ku nekk seen bopp lañ fa nekkal, lu ñu jekk rek mu dem daal di lemu waafaat ci sa kanam rek. Ñu jikkoy weñ fu wow duñ fa jege fu tooy rek la ñuy dal mooy lañuy, waaye ñu amee jikko yëpp rek boo gën yoon wi, ndax moom lu baax rek lay seet, lu rafet lay seet, moom lay waxtaane. Ñuy yoo dañuy lekk le lool, doo nelaw, boo tollee yaa ngi jóg sa bopp, yaa ngi upp, doo noppalu, mu di la ci di la màtt rek foo toll. Am na ci nit ñi yoo xam ne loolu la ñu amee. Ñi nga xam ne jikkoy sagal lañ amee, wax ju bari rek, du ñu nopp mukk, waj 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 fu ñu toll. Ñi jikkoy tang la ñu amee, yow itam bala nga leen a gis rek njëriñ a teew, ñu daal di naaw daal di dal lekk dem. Ñi mooy picc yi wax ne boo bayee ba noppi sa tool ñëw ne ko fuuf rek daal di naaw dem seen yoon, te dugub yëpp ñu yóbbu ko. Dañuy itam amul dara, waaye jéréer ci yées dañuy itam. Waaye bu fekkente ne ñooñu ñëpp nag doomu aadama bi def ne jihaar kem kàttanam ci jéem a jubal, benn suñu borom defal ko tawfiq mu réussir, kooku jub, mu am 40 tuyaaba. Wala suñu borom tëralul ci kooku loolu, mu bokk ca ñi wax ne min at-ta'dib tahdibu di tadiya, moom mu am yool bu ëllëgee kooka mu ci daal ñëpp yem ci kawam. Waaye nag yow sa bopp foog nga def fa kem kàttan. Dégg ma wax léegi ne am na ay laaj yu xaw a sakkan, ne waxtaan bi jeexul, Mooy lu mu bëgg, loo bëggoon mujjee li gën a neex mu di yaakaar, ngeen yaakaar moom lu doomu aadama di dund rek, ndax buñ ko waxee jafe mbir mi ak fii tam ak yëpp ci war a juddoo yëpp, bu sàgganee war nañ ko waxit, wan ko itam yërmande suñu borom, ak it wan ko ne suñu borom bëggul ko naagu, ndax yërmandeem dafa bari. Waaye kon mu dem ci laaj yi, xam ci ban wet lay jublu. Bismillah. Waaw.
Am ngeen ko
Ku jëfee ko ci ko fii de.
Ñu kii ko nii ñu def ko.
Waaw, mën ngeen ko wax ci kii bi, nit ñi dégg ko. Ñu xam ne laaj bi, bu la neexee nga wax ma dégg. Xam ne laaj sàngam la.
Jërëjëf. Kon mbokk yi ne ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaan Yàlla yàggal taxawaay te guddal sa fan te may la wér, te suñu borom yokk la te ubbi la bi jaay Cheikhul Khadim. Laaj bi njëkk ci nee noo ngi laaj ba daa am koo xam ne dafa réer mbirum sëriñ bi ba ñu koy defal tudde ko liggéeyal sëriñ bi, jàppe ko am fo. Léegi muy laaj liggéeyal Sëriñ Tuubaa lan lay jural nit tey ak ëllëg. Moustapha Kébé moo ko laaj.
Waaw, kooku day ñaara ci am benn umpale na Sëñ Tuubaa wala umpale na tasawuf. Moom Cheikh daan la wax ne, moom Cheikh Mbaye, ñeme gor day bokk nag am pay. Ñàkk ko gor nag, ñeme gor ba jaam bi am, jaam bi ci ko moom sañ na koy liggéey loolee ñaqam. Gor su kenn moomul nag yaa moom sa bopp gannaaw Yàlla. Ñaqam nag mu ne ku ko lekk ci rafet njort wala Yàlla bari na sutura wala xëy na nangam, bu ëllëgee da nga gis loo foogul woon. Sëñ Tuubaa dafa ne: xafiztu ma siya an dafaatiri fala takun an xidmati bi faatiri. Suñu borom xamal na ma loo xam ne sell na ba kenn du ko bind ci téere yi. Kon boo bëggee njëriñ nañ ma liggéeyal, te boo may liggéeyal bul sonn, bul sonn, bul tàyyi. Kon suñu lu waral loolu, jaam bu liggéeyal suñu borom ba am ngërëmam, ku am ngërëmam am nga ngërëmal Yàlla. Ku mënul awliyaa yi, kenn ku ci nekk am na loo wax. Ñi xamul Yàlla gëm, donte xamuñu ne demee, ñi xam Yàlla, ñi xamul Yàlla weddi, wala ñu teg fee weddi ñu taxal ñu jàpp seenu njàmbur, bu ñu maandoo, bu ñu maanduwul weddi. Ñi xam Yàlla nangu gëm, ndax lu mën a nekk la. Su borom moom moom jaam ñi te lu ko soob def. Doomu aadama yi jëriñ ñu ko dara. Bu ko sooboon lim bind lépp mu may ko benn mbindeef, ndax moom laa yasalu ammaa yaf'alu wa hum yus'aluun, kenn du ko laaj loo def lu tax. Te gannaaw moom lu ko soob def, te moom moom lépp, te kenn du ko laaj ëllëg li nga def nga def ko. Gannaaw mas naa rey mboolem doomu aadama yi fi bindoon yëpp ngir benn jëmm muy Noox alayhi salaatu wasalaam, bi mu ko nee rabbi laa tadar ala al ardi min al kaafiriina dayyaaran, suñu borom bul bàyyi ci kaw suuf kenn, innaka in tadarhum yudillu ibadak wala yalidu illa faajiran kaffaaran. Suñu borom dal di indi mbënn moo xam ne ndox mi wan nañ la suuf si ba mu arrixoon yi ne 4 mètre ci kaw, ñi ne 8 mètre. Mboolem ku dugg woon ca gaal ga rek dee, te benn jëm boobu rek moo ko jaral mu rey ñooñu ñëpp. Boo dee jàng téere bi ñuy wax Quwwatul Qulub li Abi Talib al-Makki, moo cay wax ne inna lillahi ibadan law sa'aluhu an laa yuqima saata lam yuqimha. Suñu borom am na jaam yoo xam ne buñ ne ko woon bu saa taxaw, yow itam dana fomm. Kon suñu borom dafa def lu ko soob, mu bind xar yi ak bëy yi ak gëléem yi ak nag yi, bind ñu ñem ak ñoom fépp, di ko luñ ko lenn lu ko ñoom defal, mu may nu ñu di leen sëf, di leen rey, di lekk, di leen yeew, di leen def lépp ci coobare. Kon suñu borom lu ko soob rek def, lay ko amee fa mu lu ko soob lay def. Jaam boo xam ne dikk nga ci àdduna, nga liggéeyal sa borom liggéey boo xam ne ñi la xam ñëpp xam nañ, nga waxe ñi nga xam ne gaa Yàlla yi fi jaaroon yépp noonu lañ daan wax.
Wax yi mën naa ëppante, waaye kenn ku ci nekk li ngay wax mbindeef yi xamuñu ko, dañ ko mën a gëm rek, li rafet njort gëm ko. Waaye wane nga melo woo xam ne xam ku xam dara ci tasawuf xam ne nit ku àgg ci Yàlla ngi la nga wax yeme Yàlla taxul, ndax ñoom ku leen topp ak ku leen toppul lañ yemal. Du ñu wutu taalibe mukk. Ndax dégg ngeen li leen ko wax ci Masaalikul Jinaan: tabban lahu fa innahu law qasada salaaha xaali faqat mujarrada la sarrahu fasuuluhu wa qasad wala yubaali bi ijtihaadihi abad. Ki nga xam ne dafa ñëw féeteeg sëriñ sàngam ba nga mu bàyyi ko dem ci beneen sëriñ mu naqari la, mais yow alkale ñeel na la yow sëriñ boobu. Bu fekkoon te yow li la itteel mooy nit ki na mucc rek, kon fu mu ko amee rek neex na. Kon li muy wax bëgg ku ko gëm wala bëgg ku ko liggéey wala bëgg ku ko wuy si taxul. Su borom ko wax loo, su borom daf ko wax loo, bu waxul nag bu ëllëgee jaam ñi nga xam ne bu waxoon ñu gëm ko ba texe ci moom, seen texe su borom aj ko ci moom, bu ëllëgee bu ñu laayoo moom yeey ko, bu téyewoon boppam rek bañ wax bañ a bind, bu ñu laayoo moom yeey ko. Waxtaan nañu ko yoon bare bare. Sidina Ibrahima Dasuqi daf ma ko wax wax ju rëy bi mu àggalee ne: wa maa qultu hada al qawla faxran wa innama atat ilmu kay laa yajhaluuna tariqati. Wax ji waxuma ko ngir di banque wala may dam, déedéet, waxuma ko ngir sama bakkan. Yàlla ma sant ne ma wax ko ngir ñu xam sa yoon wi, ngir ñi nga bokkal jamono te ñu war a texe te seenu texe ma def ko ci sa loxo, ñu xam la ba ñëw texe ci yow. Sëñ Tuubaa noonu la demee. Bu mu ñëwee ci jamono léegi dafa fekk yoon wi ràpp. Xam nga ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na suñu boroom dana yebal ci bopp bépp téeméeri at waa joo xam ne day ñëw beesal diine ji ba mel na meloon njëkk. Loolu lépp lu ci nekk waxtaan nañ ko ba tey ay yooni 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 yoon. Li Mustafa nawaytu maa yujaddidi sunnataha al-gharra wa inni ahmadu. Dafa wax ku bari ne mujaddid la. Mujaddid jëmmale doon yoo xam ne téeméeri at bu nekk dana ca am, donte ëppante nañu daraja, donte rawante nañu, waaye kenn ku ci nekk bokk na ci say charte. Da nga xam Yàlla, xam yonent bi, da nga xam sharia, xam xaqiqa, da nga xam xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga dem ba nga xam ne doo delloo benn laaj. Sëñ Tuubaa dafa ji ak sirrul masuun, mu naan axfaaliya sirrul masuun la xubban wala ilaha illa allah. Ak sirrul masuun bokk na ak ismul azim wal azam. Ak sirrul masuun wax yu bii di ko gën ci nekk sallallahu alayhi wa sallam, nee ñu fekk bi gën a kawe mooy ak sirrul masuun. Xam ne jëmm ji ko gis la xewoon ba suñu borom bindagul ak li xew bu saali tax yi ñoo yem ci yow, moom léppay teewandoo fi yow, lépp ngay gis. Te boo ku ko def, ku ko gis dootoo mën a def lu naqari suñu borom tabaraka wa taala. Loolu mooy sirrul masuun. Ba tax mu ne axfaaliya sirrul masuun la xubban wala ilaha illa allah. Fekkente ne dafa ne xafiztu ma fiina an dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Suñu borom xamal na ma xam-xam boo xam ne kenn du ko bind ci téere yi. Xam-xam boobu li nga xam ne noonu la waxee ne duuna makaatibi al ibadatu ma an taxarrubi kull al masaaya jamaa ajru alladi naafaani wa lam yax shaqawatan sababu fi ummil kutub. Bind yi may bind di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ma di ci julli ci moom, wala ma di ci jëmale ci suñu borom jalla jalaaluhu ak kamaaluhu, kawe bépp forme jaamu Yàlla, bépp jaamu Yàlla bu mu doon. Te tumuraanke gi ma tumuraanke woon ci kanamu noon yi te nangul leen dara loo xam ne rek yéen si ko demee nag lu mu tuuti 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 dara ma li ñuy wax coûté cher lu réeroo ci dikkal, ndax bi mu jëndantee lekk jëndantee kax ba noppi dafa ceeb teg ba nga xam ne la mu doon la suñu borom amee woon di ko jaay te xëy jur Yàlla bu fi ñëw waxaale ko bu ñu la waxee njëg nga daw mu yenu ko ba noppi def ko ba mu nag mu ñaar ko, maanaam yokk ci yeneen yoo xam ne moo ko defal boppam. Moo tax mu ne bu leen xiyaamee ba kilifa yi xëj Yàlla yi di wax, ba ma waxee kenn dootu wax. Mu ne xasida saana ilaahi taxawaay bépp jihaad boo xam ne bépp xare boo xam ne xare nañ ko ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne suñu borom ba mu xoolee xool yi waa jamono bépp, xool sama xol bi, ma gën cee topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gën cee sell, gën cee mucc ci bëgg lenn lu dul Yàlla, la ma def may xaadimam. Ba ma defee may xaadimam, mu yëkkati sama jëf ba mu kawee jëf yëpp, muy nga xam ne ba ma koy tagg Yoon woo xam ne borom nit jaam yàlla yi daañu ko dox ay ati at, ma dox ko ci jamono yu néew, ci ay waxtu wala ci ay bis. Mooy talaytu tariqa al qawmi waqta imtidaahihi wa li qad xala xaajaati bi rawdi wa basti. Xam ne bu mu fekkoon dañoo teg ci wilaaya, teg fee xam-xam ba, mu seet jëmmi kese, dogu gi mu am, farlu gi mu farlu, farlu gi mu farlu, dogu gi mu am, ngor gi mu am, fit gi mu am, ak caafi gi mu am ci yàlla, ak wóolu gi mu wóolu boromam, ak dëddu gi mu dëddu àdduna, ak maandu gi mu maandu, ak yéene gi mu yéene jàmm jaam ñëpp, ak coono bi muy sonn ngir ñëpp jëriñu. Ku mu daje ci yow ngay kenn koo xam ne wecc ba mbooloo. Kon topp boobu mu sopp yàlla ak yonent bi, boo seetee xam-xamam rek da ngay yëg te bi ko Fathul Manaan fi jawaab Abdurahman. Kon da nga daal li mu wax ne xam ne ci wax ne am defaat da nga koy dal di gëm. Moo la ne indi na ci, ndax moom bi nga xamee ne jàng na fa àggale li ñu ciy jàng ci réew mi, mu am 4 at yoo xam daf ko doon wëndeelu di siyaare nit ñu baax ñi, di seet borom xam-xam yi. Ci la ci diggante boobu jëlee na fi xam-xam yoo xam ne xamuñu ko woon ci réew mi, indi ko fi jox ko nit ñi. Li ma waxoon ne jëmm ji nga xam ne dafa am rafetu njort boppam wala mu dem ba naw boppam, woo jaam ñi jëme ci boppam te amu ci ndigal, benn dundam jëpp buñ ko fuloon day teg suuf yi du mat benn bis ki nga xam ne suñu borom a ko digal ne ko wool jaam. Ndax moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a feeñ ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bil darsi. Ñi la topp na nga leen yar li tasawuf di wax himma, waaye bu leen yare jàngale. Mu seet ba xam ne jàngale moom farata la, mu samp ay daara yoo xam ne dañ fay jàngale, mel ni ñi raw ci réew mi, nga xam ne lépp lu waay lënt leen dem jàng fa, ku bëgg a jàng fiqh dem jàng fa, ku bëgg a jàng tawhid dem jàng fa, ku bëgg a jàng tasawuf dem jàng ko fa. Nga xam ne ku ñëw ci moom te ndaw war a jàng, mu yebal la ci ñooñu nga jàng. Koo xam ne kii nag tarbiya war ci yow, mu soog lay tarbiya. Moo tax dañu ne wa daa'iyan ila llahi bari na kuy woote jëme ci yàlla, waaye bi iznihi mooy li jot, ki koy def ci ndigal yàlla mooy li jafe. Ki nga xam ne iznul xaas la ci am, suñu borom du ko digal. Tam nee na wa qaala li qul bi lusi, suñu borom moo yebal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam, moo ne ma wooteel ñu wéeru ci yow, wéeruwaay nga. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom ko yebal, wax loo ko loolu, mu sant ko ko, moo tax mu def ko, waaye def ko rek ci xam-xamu boppam wala coobare boppam wala rafet njortam wala yaakaar ni bu ëllëgee nag wala yonent bi muy tagg dana fi am loo xam ne dina fekk nit ñi déedéet. Sëñ Tuubaa nag dafay kaamil, al kaamil ma laa yusru nuuru maarifatihi noora warihi. Kaamil, aarif kaamil day mel ne docteur bi nga xam ne boo agsee rek mu xam sa jàngoro lu mu doon. Sëñ Tuubaa nekkul koo xam ne kii daf lay yar ci toroxlu rek, wala mu di la àggale yàlla ci yàlla ci liggéey rek, wala mu di la àggale ci yàlla ci sikkar rek, wala mu di la àggale ci yàlla ci jàng alxuraan rek, wala ci jàng xasida yëpp. Dafay xool kii xam liy jàngoroom, xam la koy faj, mu boole koog loola. Loolu mooy ci gën a mat nga xam ne Sëñ Mbàkke Buso ak Cheikh Ibra Fall mën naa daje ci yow. Li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ seetee ñi gën a féewoo ci saxaaba yi yëpp boole na leen, nga xam ne kenn ku ci nekk moo amee def ba ngay naawee, nga xam ne kon dafa boole def yëpp ci loxoom. Sëñ Tuubaa noonu la demee woon. Ñi nga xam ne ñëpp dañoo dem leen ku ko naw li yàlla def mooy li am, ndax doomu aadama dafa am zahir am baatin. Ndax buñ seetee farlu gi ma waxoon rek, bari na way farlu yoo xam ne boo leen nattee ci moom rek ñu yéet àndaar bi mu fees yéet ko. Xam nit la koo xam ne métit yaram wuy metti wala jàngoro ju metti mu du tax mu wàññi dara ci jaamu yàlla gam daan jaam, na mu daan jaamu yàlla bu wéree lay jaamoo yàlla bu tawatee lu jafe ngoo. Nit la koo xam ne du tawat xiif, du dem ba xiif tax mu wàññi dara ci coono yi mu daan tegoo wala mar. Buñ ci génne rek li nga xam ne daf koo jaayanteeg suñu borom, muy loo xam ne nit ku dund rek da nga naan wër koo mën a ñàkk, mu jaayante ko suñu borom ba du ko def mukk, du ko jëfandikoo mukk. Yi ci gën a woyof mooy doo teel xool asamaan, doo geesu sa gannaaw, duñ la def nga ne lu tax nga ne lii la, doo mer lenn wala dara naqari la lu dul ngir yàlla, lu dul ngir nit ki nga xam ne li mu def daf koy lor, lor joojee koy dal naqari la def, waaye du leneen loo xam ne sa bopp a tax.
Nga xam ne foo toll li nga yéene sa bopp nga yéene mboolem jullit ñëpp, soo sañoon jullit ñëpp texe. Xam ne yi nga xam ne tere nañ ko ko mu bokk ci yi nga xam ne moom la jëngante, nga xam ne kenn mënu koo lim, bu ñu ko waxee da nga naan lii doomu aadama rek mën koo, nga xam ne toog di waxtaan wala gëm leen tëdd nelaw wala tëdd ci lal, yooyu yëpp nga xam ne bokk na ci ak yoo xam ne buñ ko dee lim xam ngeen ne 28 ak 33 buñ ko boolee bari na ci mu bàyyi. Xam ne kon daf mel ne ku nekkoon ci kaso rek di nekkam ci àddina, ku nekk mel ne ku nekkoon ci kaso. Loolu nag lam ko jënde lu foor a foor a foor la, ndax li nga xam ne moo di tawfiqam, maanaam li gën di li wax avantage am, dafa ñëw fekk gaa ñu bari jaar, mu seet yoon yi ñu jaaroon, xam nañu jaare ak fa ñu la ñu am ak leneen yàlla defal, mu xam loola. Seet nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ku bëgg ci yàlla dara ci moom nga war a jaar. Ne nee ñu mas naa jaar ci yoon ba àgg suñu borom tabaraka wa taala, mu yen ko ci ay may lu diis, mu romb diw sàngam, bu ma ko tuddoon ngeen xam ko, mu yenni ko. Mu delee suñu borom sëfati ko ba mu diis, mu romb diw sàngam, mu yenni ko. Ba ca yoonu ñetteel ba ñu bàddil ko, mu jaar foo xam ne du yoon, kenn xamu fa, kenn du ko fa foog, mu ñëw. Indaale loo xam ne kenn musu koo gis, kenn xamul lu mu doon, ci li ko suñu borom def. Nga xam ne dafa boole riche ak fort. Riche mooy ci bari le, fort mooy ci am sañ-sañ, mu boole ñaar yëpp. Loolu mooy li nga xam ne moo taxoon mu boole garaat yu bari. Xaadimu rasul ci moom lañ ko xamee, xubbul xaw jamono ji ne dana fa am, mujaddid 100 at bu ne dana ca am, naka noonu wakil, naka noonu afraadu alam yi léeg-léeg dana di am. Xam ne kon lenn benn martaba bu ci nekk, bu kenn taxawee ne maa ca taxaw, keneen dana ñëw ne taxaw naa ci, keneen ñëw ne taxaw naa ci. Xaadimu rasul lañ déggagul ci tax bu ñu taxaw te li mu ko jëndee ñu bari waxaale nañ njëgga mu gis ci ñoom ñu wàññi ko. Boo xamee ne nag doomu aadama bi suñu borom may na ko bu jullee ñaari rakka mu toll ne li jaam ñëpp ñu jaamu yàlla, ñu jaam ñëpp jaamu yàlla, ñaari rakkaam toll ni nga xam ne kon ñaari rakkaam rek mën na koy bindee fépp ëllëg seen bàmmeel ak àjjana ak ci àjjana ci tuyaam. Bu ko suñu borom nee wooteel, mu wootee, dafa woote ci ndigalal yàlla, waaye wootewul ci bànneex, wootewul ci leen. Borom xam-xam yi ñoom buñ ko xeñtoo daañu xam ni mu demee, daañu ko gis, daañu xam ne suñu borom borom sañ-sañ la te dara tëwu ko te ñàkkul dara, lépp la am te lu ko soob mu def. Waxoon naa sànq ci suñu borom ngëneelam ni muy xamee jaam teg ci kaw jaam, ni mu xamee Abu Bakr Siddiq yëkkati ko ba nga xam ne gannaaw Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jullit ñëpp moo ci féete kaw. Fab Omar ibn Hisham muy Abu Jahl teg ko ca suuf ba mu mel ne Firawna wala mu yées ko, te ñoom ñaar ñoo bokk juddoonoo fi ñu yaroo ñu lépp xam ne kon suñu borom lu ko soob lay def. Wa bihi ma masala zu tawfiqi bi ka Abi Jahl wa ka Siddiq, ni ko Sëñ Tuubaa waxee. Bu fekkente nag dañ ne alxaqu ya'lu wala yu'la alayhi, dëgg moom day féete kaw rek waaye du féete suuf mukk. Bu mu dëgg mën na tàmbalee sew waaye du dog mukk. Sëñ Tuubaa yoonam bi mu koy tàmbalee sot bari na xol yu nanguwul woon te ñàkk a nangu ga du jubadi, waaye seet na muy amee mu jaaxal leen moo taxoon ñi am sikki sàkka. Borom ci si xol yi nag, borom baat yi yëpp ñoom xamoon nañu te nangu nañu, xam nañu sax sax liñ ko sas te kenn du ko bay ku dul moom, te bu ñëwul mu booy. Wax na ne ñi nga xam ñëpp aju nañ ci man, bu ñu ajul woon ci man ñu dugg safara, kon maay seen xet gi. Kon ñàkk a ñëw ak jamonoom musiba lay doon ci mbindeef yi gën a bari. Kon ak ñëw jamonoom ñëw ngir xawsul di xiyaar ñi nga xam ne lañ ko waxee. Mu ne képp koo xam ne xëccoo nga ak man te tuubuloo tak fay mooy texee di bu ñu bind ca na yi téere. Mu ne itam texee ji képp ku ma soppul suñu borom bind na ko te du ko far. Te nekk gi ma nekk di jaam suñu borom bi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu war la, lu mun la ñàkk la. Bokk na ci sëñ Abdou Lahat nekk xam ne sama xarit la woon lool. Ba mu ne ma boo fi dellu see danaa la jox ci kataballaahu yi sëñ Tuubaa bi lu bari. Kataballaahu yooyu am na te yoo xam ne du lu ñuy wax, kenn du ko nettali.
Te defe naa suñu borom bind na maanaam ci xalimaam ne diw sàngam nangam ak nangam, du lu ñuy waxtaane ci mbooloo, du lu ñuy wax. Waaye li leer dafa wax ba tey, wax ba tey texe di képp ku aju ci moom te mu nangu sa aju, képp ku mu nangu sa taali bi moom lu leer la incha allah texe nga, ndax lu suñu borom wax la te lu suñu borom wax du dëgg.
Jërëjëf Xaadimu Xaadimu Mustafa.
Suñu borom wax du dëgg. Kon nag gannaaw nee na xantuma tinaami bi qadri falaa takun an xidmati bi fatri, liggéeyal ko bokk na ci forme yi jaamu yàlla yi gën a mag.
وذكروا في الأرض في الجود والعافية. المصطفى ولا قيم لدن. وذكروا في الأرض في الجود والعافية. المصطفى ولا قيم لدن. وذكروا مع المقات الله ولا عليه سلام من في
Tabaarkalla, tabaarkalla. Waaw, mu ni waaw ma kon laaj dana bari. Waaw, xanaa mbir bu nekk jàng na ko ñu waxee ne ajaabani ba ajaabani rahmaanu qabla alxalqi sab'iina alfa sanatin bil xaqi, boo xam ne suñu borom nangu na sa ñaan, wuyu na woote bi nga ko woo 70,000 at te bindagul mbindeef yi. Da ngay jaaxal ko xamul tasawuf. Waaye ruu yi nga xam ne ñoom la suñu borom boole woon ak ruuxu yonent bi ñuy sëmb ci géej juróom-ñaari géej yooyu, ñoom rek a sañ wax loolu, ñoom rek a sañ wax loolu. Ki gis asrul masun rek moo sañ wax loolu. Suñu borom wuyu na ma, nangul na ma, nangu na sama ñaan 70,000 at te bindagul mbindeef yi. Kon dégg nga koo doy waar. Ki àgg suñu borom rek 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 moo ko mën, moo ko sañ a wax. Jëmm jooju nga xam ne kon suñu borom nangu na lu mu ko ñaan, mu ne wali qaada sirran gaaba an ghayrihi muhin. Suñu borom jox na ma mbóot moo xam ne ku dul moom yàlla xamul, ku dul yàlla rek la wax, gaaba an ghayrihi. Suñu borom wammatal na ma mbóot moo xam ne secret boo xam ne ku dul moom suñu borom moo ko jox xamul. Mbóot moom mu doon la mu doone secret ba suñu borom nëbb ko jaam ñëpp ku dul ki mu ko jox, noonu la njëriñ la bare. Nag jëmm joo xam ne wane na ne moom ca àgguwaay bu tukk ci la àgg, liggéeyal ko ma ne li tax mu ne falaa takun an xidmati bi fatri. Sëñ Tuubaa santaane ne jaamu yàlla ba tey, jàngale na ba mënat la jàngale, mu samp ñuy jàngale, mu jaamu yàlla, dëkk ci jaamu yàlla ba xam ne wu guddeeg bëccëg julli amal ko woon waxtu lu dul waxtu wu dagan la julli, julli ba julli ci bureau borom Ndar, julli ba julli ci kaw géej gi ci kaw dërëm, dëkke koor, dëkke tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëkke julli ci moom, dëkke jàng ci alquran, fonk alquran fonk boo xam ne mosuñu koo xam ci lu ko jiitu. Bi mu dikkee daf waxtaan naa ko ci conférence mbiru alquran moomu, mag ñi niñ daan jàng alquran ak boole yi wañ yi niñ ko daan defee, ak ba mu dikkee ni moo ni nga xam ne noonu la leen wanee maqaamam alquran ak dayab alquran ak ñi nga xam ne noonu lañ ko war a fonke, ba dindi def yi ñu daan def yëpp ñu ko teg fee. Nga xam ne boo bindee kaamil alquran sa tur sax boo ko ci bindee bu ñëwee far ko ne alquran mun la dend ak dara, waru la dend ak dara. Fonk fonk boo xam ne la mu gën a fonk ca lay teg téere yi tëdd moom ci suuf, ndax fonk suñu borom tabaraka wa taala ak wet ko ak ragal ko. Boo xam ne ni nag jëmm ju demee noonu nga xam ne dem na ba ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li rabbil alamina aaya, képp koo xam ne ànd ak wilaaya bir na la ne kéemaan gi suñu borom la, kéemaan gi suñu borom wàcc ci suuf fi la. Moo di wute nag bindee fi kon kéemaan la boo xam ne suñu borom a ko wàccee, loolu mooy suñu borom def na ko soog. Lan gën a yéemee fi mu indi ko ci nit yu ñuul yi, indi ko ci Sénégal.
Kon li nga ko waxee rek, li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, innama ana rahmatun muhdatun, du ma leen lu dul yërmande ji suñu borom wàcc ci àdduna. Xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo nëbb léppam, ndax lennam xëjul ci àdduna, ba indi doomu aadama bi kese wan ko nit ñi ngir mu wan leen yoon wi. Sëñ Tuubaa, suñu borom dafa nëbb léppam ba feeñal ci moom ak wet boo xam ne tax na doomu aadama bi mu doon, ñi ko jege sax dañ ciy am sikki sàkka ci ndax farlu goo xam ne nit koo xam ne doo sonn, doo tàyyi, doo bàyyi, xamewoo am ak ñàkk, xamewoo dara ci li mbindeef yi, nelaw not nga ko, not nga nelaw, not nooflaay, not njàqare, not tiit, nga xam ne dara mënu laa tiital, dara mënu laa tiital, amul dara loo xemem, melaw doomu aadama ji yëpp dañ na ba set, nga xam ne dara desul lu dul suñu borom rek fa def. Maanaam bëgg gi mu bëgg suñu borom, nga xam ne cër yi suñu borom, ndax moo tax mu ne xawaanan taxaa lil xaqi wal xaqu diinuna. Sama bànneex far suñu bànneex ñun mu ngi jublu ci dëgg, maanaam dëgg rek ci bànneexam, leneen lu dul dëgg ak lu mu neex ak lu mu mën a mel ak lu mu rëy rëy du bànneexam, lu naqar lay doon ci moom. Da tax bu muy way jaawatu, nga xam ne mooy xaatimatul maqaaf, jaawatu bil fuqaari rabbil mu'in ma na ay laaj man ci laaj. Kon daal maanaam nag ci misaal boobu liggéeyal ko moom, kenn ku ne war nga koo def ak na nga ko mën a liggéeyal rek. Waaw, bu ëllëgee bu suñu borom di fay ñi ko doon liggéey, nga bañ a taxaw fee.
Jërëjëf sëñ Sam, boobu laaj leer na. Fii sëñ Fallou Gass Kébé mooy laaj turu daayira bi, lu Sëriñ Tuubaa am ci xasida yi ak ñi koy jàng lu mu leen di jural. Di ngay jàng sëriñ bi ne isa katabtu tazza arsullahi wa sabbahat malaikul illahi aqaama xulaati ma xasaari mustamani xos bila kasaari, ak ñi jàng xasida yi nga xam ne lu muy firi yan tekki lañ war a fàttali ba xam ko jàng ba man cee jariñu ak lu Sëriñ Tuubaa am ëllëg.
Sëriñ Tuubaa lu ñu am ëllëg ci xasida yi, Yàllaa ko xam ak moom. Mën nañ cee xam ne li mu wax tawaytu tariqa al qawmi waqta imtidaaxihim faliqad qada xaajaat bi rawdin bukki. Bu yegg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day taxañ yoonu gaa yu baax yi, daal di àgg xaar ñu tàkk. Suñu borom faj aajoom yëpp, noxe ko xol yi texe yëpp, suñu borom jagleel ko itam loxoom buy tàll li jëm ci moom te du bank mukk, di ko jox lu mu ko ñaan. Loolu doy na sëkk. Xasida yi nag ni nga ko waxee, tafuuqu cheikh tarbiya bi kulli xayr wa tariqu tarqiya. Xasida yi bu fekkee nit ki mu ngi koy jàng te jox ko xaqam, daf koy fóot. Waxtaan bi ba tey xasida yi ci bari bu ci nekk am na lu mu jagoo lu muy def nit ki, waaye xasida yëpp wax nañu ba tey lu mu wax ne ñetti xaaj la: li mu defoon bi mu dem ci géej gi, ak yi mu def bi mu demee ci géej gi ba bi muy agsi ci ama shahid naa bi karam, ak li mu bind li tàmbalee ci ama shahid naa bi karam ba bi mu fiy jóg ci. Waaye lenn lu ci nekk bu nit bu ko dee jàng te jox ko xaqam, ngërëmal Yàlla la ci am. Ngërëmal Yàlla nag moo féete kaw lépp, waaye nag dafa am ay charte. Bu fekkee nit ki xaalis taxu koy jàng, po taxu koy jàng, puukare taxu koy jàng, dafa ànd ak njàppam jublu penku, mel ne kuy jàng alquran, fas yéene tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasida Sëñ Tuubaa yi, salaatu annabi yi ci nekk mu fas ko yéene jàng. Feeg mi ngi koy jàng dañ koy fóot, di ko fóot, di ko fóot ba mu set. Waxtu woo xamee ne jóge na ca, day daal di mel na wurus woowu nga xam ne dafa jóge fañ ko doon def, mu takk suuf, takk bal, takk lépp. Biñ ko raxasee ba mu set, ñu réer ko ba xelli ko ba liggéey ko ba couleur ko. Loolu la xasida yi di def. Nee na nag li nga xam ne gannaaw am shahid naa bi karam ba bi mu fiy jóge la, ñoddi la, jañ la, lépp loo bëgg ci ko ut boo ko ci sàkkoo am, lépp loo ragal di ko ci jañ boo ci sàkkoo Yàlla musal la ca, mu musal la ci. Xasida yi nag dafa am tarbiya, am tarqiya. Mooy ci misaal bi ma leen ko waxee rek, ni ma waxoon ne nit ki buy jàng alquran wala muy def salaatu ala nabi, ni muy féexale xolam ci lépp lu jëm ci àdduna, lépp lu génn ci xolam bëgg lenn wala xalaat lenn, taatal nag xolam mu mel ne ndab loo xam da nga ko raxas ba mu set nga teg mu xiin tàmbali dal ndox ngay taatal muy taw. Ndax xasida yi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko bind nee na ak jaamu Yàlla am gannaaw farte yi ci gën a màgg mooy tagg yi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy ki gën a tabe ci mbindeef yi, ndax mooy yërmande Yàlla ji wàcc ci kaw suuf. Bu fekkee nag kon diggante boobu yaa ngi jàng xasida gi, jël la naan lépp loo ci bëgg da nga ko am, waaye daf lay tërbiya di la tarqiya, daf lay tërbiya di la tarqiya, te tarqiya mooy di la yëg, di la yéege ci Yàlla, tërbiya mooy di dindi ci yow di ko yi nga xam ne di ko yu bon yëpp la.
Nga xam ne nag dafa mel ne maraaxib, Jaalibatul Maraaxib moom dafa bari ay secret, dafa diis, bari ay secret, dafa diis. Lu nit ki mën na koo jàng ci ndigal lan ni ko sëñ Tuubaa bindee rek, jox ko taalibe yi ñu war koo jàng. Mën na koo jàng ci ndigal iznul xaas. Bu dee ci ak iznul xaas moom dafa am fu ñu ko ci yemal, dafa diis diis koo xam ne bu fekkente ne ci ak iznul xaas la, nit ki na ko yemale fañ ko yemaloo la ca def sàmm ceeg teggi ñi war, ndax sëñ Tuubaa nee na wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru ma'taza bihi huwa isri. Al adab lay wax, maanaam teggin, fa wax ne hada ci bi muy bind la fi qabal hada ini la moom ijaba al muridin wal inaba in talab min ma awata dubal ba yeta damo daaka wajaba in kullu man bi ghayri ghamati ba fa innahu ya'lamu fawdan wa sifa. Képp koo xam ne yaa ngi sàkkoo topp Yàlla ci lu àndul ak teggin, daañu la xañ ak texe te daañu la xañ njëriñ kenn ngay wut.